Làmb gi ci digg géew bi.
Waaw.
Arbitre bi wax na ak ñaari xale yi.
Doo joxe suñ casque bi yow.
Da leen di wax li làmb nangu ak li làmb bañ. Mama Lamine 2 ak Bécaye.
Mama Lamine 2 ak Bécaye, waaw.
Ñoom ñoo nekk ci digg géew bi.
Waaw.
Ndeysaan Bécaye moom it ndaanaan la, doomu Parcelles la. Ndeysaan mbokk yi, Mama Lamine 2 mu féete sunu ndeyjoor, Bécaye moom mu féete sunu càmmoñ.
Moytu leen a surux de.
Ndeysaan mbokk yi, boobu combat mooy combat spécial bi.
Waaw.
Neuvième combat de la soirée.
Eh indi yow.
Ñaari ndaanaan la nekk ci digg géew bi. Xale bi Jaxaay la bàyyi ko.
Mama Lamine 2 ak ki nga xamante ne mooy Bécaye.
Kii Parcelle la bàyyi ko. Yaakaar naa ne yaa ngi toog ak parrain bi ci digg géew bi.
Kii wax ko mu puus. Dara taxoon.
Mais ñu reporter combat bi rek dellu si ci plateau bi.
Ay waaw, ñu dem ci combat bi, waaw.
Ah.
Ay ca ñu dem ci combat bi.
Première édition drapeau son bu Télécom. Ndeysaan.
Ay ca mu ngi noonu. Combat baa ngi noonu, borom téléphone yaa ngi toog, mais nañu may tuuti ba combat bi jàll.
Ndeysaan ñaari xale yi ñu ngi lew toppal.
Diggante Mama Lamine ak Bécaye.
Mama Lamine 2 ak Bécaye.
Bécaye moo ñu féetee càmmoñ, Mama Lamine moo ñu féetee ndeyjoor.
Bécaye moo nu féete càmmoñ. Bécaye mi nga tuddee boppam Bécaye le grand reporter.
Bilaay ndeysaan, suñu papa, papa national.
Ba barki démb ba léegi ñu ngi gis salan ci.
Bilaay ndeysaan.
Ndeysaan sénégalais yi di ko rendre hommage.
Sama yarama neexul moo tax bokkuma ci.
Ndeysaan xam naa li ma la wax. Pël ba ma la ne jàkk laa xam seeram neexul. Yal na Yàlla dolli jàmm te dolli la wér.
Amin. Ay
Ndeysaan Mama Lamine. Mama Lamine sunu ndeyjoor moom it Mama Lamine ndeysaan la tuddee boppam.
daa mel ni ñoom ñooy bëre drapeau Soyibu.
Ñooy bëre drapeau son ibu Télécom son ibu
Waaw, daa mel ni ñoom la. Déedéet, grand combat bi la.
grand combat bi
Grand combat bi mooy drapeau Soyibu.
mooy drapeau son ibu Télécom.
Ay ca Mama Lamine ak ki nga xamante ne mooy Bécaye 2.
Ndeysaan
Père Bécaye sa turandoo baa ngi bëre. Waaye Mama Lamine tamit sa turandoo baa ngi bëre.
arbitre bi jox na leen avertissement verbal.
Muy Parcelles ak Jaxaay bëreeguñ moo tax.
Pël bu rafet lamb bu tolloo fii dafay neex.
Waaw.
Déggal ndaanaan yi ñoom ajartu ndiku cuun ñooy way noonu.
Ñëpp a ngi ci làmb.
Ndeysaan géwël yi ñu ngi ci stade bi, géwël mënta ñàkk cim réew.
Mama Lamine, Bécaye.
Ndeysaan ñu ngi lewtoo.
Mansour maa ngi lay nuyu. Eh lii lan la?
Mama Lamine tuur na la ilaha illallah.
Moye laay lu ma la waxoon. Waaye Mama Lamine la. Eh waay Mama Lamine, da ngaa dugg ci loo xamul.
Booy bi xamuñu ko. Bécaye mi, Bécaye mi, Bécaye mi, Bécaye mi dina leen jeexal de.
Da ngaa dugg ci loo xamul. Ay boo ma laajoon. Dina jeexal booy. Dina jeexal booy.
Bécaye mi ñi mu trompé bari na de pël bu rafet.
Mama Lamine ni nga déclenché baaxul. Déclenchement bee baaxul.
Bécaye mi dina trompé booy yi de.
Nañ waxante
Bécaye mi ni Bécaye ay ci reporter macha allah noonu la ay ci bëri, daa mën a bëri de.
Mama Lamine ni mu déclenché combat bi moo baaxul.
Mais Mama Lamine tamit xeex boobu mu xeex fan la ko teg?
Baaxul.
Xeex booy xeex da ngay toog ci say tànk.
Teg ko fenn. Xeexu yaama neex la xeex.
Ba pare da nga war a am visibilité.
Vraiment.
Wala xaw ma nu ma ko mën a waxee. Ah da nga war a am maanaam ah lecture.
Lecture de jeu. Lecture de jeu. Amul lecture de jeu.
Merci beaucoup, da nga war a am lecture.
Ah.
Ah xool sa adversaire.
Soo yibu ñu ngi lay nuyu.
Ah vraiment xale boobu.
Ah, maa ngi leen di fay.
Ci loo ne mbaa am nga jàmm.
Waaw, am nañ jàmm, am nañ jàmm. Ñoo ngi nuyu sénégalais yëpp, di nuyu ñi fi teew ak ñi fi teewul, di nuyu suñuy client ak suñuy cliente.
Ay ca borom téléphone yi. Dégg naa yaa jaay téléphone yu baax yi, dama koo dégg de.
Waaw, xam nga lenn moom mooy li am.
Waaw.
Liñ naan ko kilifa gi lim def ci mbind mi, man dama koo def ci téléphone yi. Mooy damaa wax ñu dégg ma jëf ñu gis.
Mais ñëwal ci plateau bi. Rési jox leen ñu plateau bi s'il vous plaît. Waaw.
Waaw, soo yibu
Damaa wax ñu dégg ma jëf ñu gis.
waaw.
Kon buñ ne maa jaay yu baax yi rek, c'est normal. Aha.
Mais danañ communication foo yegg rek, communication moo la fa yeggal.
Waaw, mais loolu dama koy sante sénégalais yi rek, parce que mënoon naa nekk di def sama yëfu dof, ñu may xoolee bëtu ko dof, mais bët bi ñu may xoolee mooy bëtu day def marketing am rek. Kon c'est normal. Loolu moom lu ci communication bi ak lu mu mën a am rek, ñoom laa koy bàyyeeg, ñoom it laa koy sante, ñoom sénégalais yi.
D'accord.
Mais pël,
C'est la première fois nga ñëw làmb.
Waaw, lamb moom c'est la première fois ma ñëw ci. Mooy wane ni kon promoteur bi am na jeexital bu mu def ci làmb, parce que bu ko neexoon mënoon na ñëw xool ñi nga xamante ne ñoo ŋànk làmb mu boole leen ci, mais dafa ñëw xool ki nga xamante ne bokkul ci làmb mu fexe ba dugal ko ci làmb.
Non, làmb ñëpp ko bokk.
Ah, kon mu ngi yokk na ci ay jéego daal. Aha.
mais man su ma amee lu ma koy wax mooy dama koy féliciter moom Sohaibou, parce que ñu ngi koy gis mu nekk xale doon ndaw doon jàmbaar jaayante, xam nga waaw jaar ci ay xaaxaam ak lu ne Pour egsi tey fii mu egsi tey. Kon wane na ne ndaw ñi, wan na ne ndaw ñi que ni tey xale mën ngaa doon doomu réew mi, juddu ci réew mi, yaru ci réew mi, màgg ci réew mi, mais mën nga fee tekki dara. Waaye yooyu yëpp day fekk nga gëm ko. Tey boo amoon benn message booy lancé la jeunesse, ah, ban message lay doon?
Waaw, ndaw ñi moom bu ma amoon lenn li ma leen di jox, lenn la rek, mooy li Serigne Sambay waxoon. Man mooy sama kiiraay, mooy taayal jarul ñàkk, bànneex jarul gàcce, àdduna jarul àllaaxira. Te ku la raw ku ne lam yor bi mu koy liggéey yaa ngi nelaw.
Dëgg la.
Fii ñi fi nekk kenn andiwu fi dara te kenn du yóbbu dara. Kenn ku nekk kon da ngay buuxante ba bokk.
Déedéet.
Li nga bëgg a def yaa koy def sa bopp. Suñ borom dimbali la ci, nit ñi fekk si la ci. Mais amul kenn koo xamante da ngay toog naan damay xaar Yàlla ba Yàlla jubal ma, déedéet.
Déedéet.
Aha.
Macha Allah, am na solo. Bi nga ñëwee làmb, nan nga dundee làmb ak li nga doon dégg ci làmb?
Waaw, xam nga man nag dama bokkoon ci ñi nga xamante ni buñ ne làmb rek dañuy moytu parce que dañ koy jàppee violence. Mais tey bi ma fi dikkee sama xel dal na, wane ni ne maanaam lii culture la ba pare kaf ak ree la. Kon kaf ak lii chaque dimanche dafa war di am, ñëpp ñëw ngir di soulager wu. Parce que sama classe gi dañuy nekk ci dëkk bi daanaka jour yëpp dañuy liggéey. Kon day am bis boo xamante ni c'est normal pour ñu génn laal suñu njarum soow bu baax, sañse suñu yére yu rafet, ñëw toog seetaan, parce que lii fair play rek laa fi gis. Ah voilà, jàmm rek laa fi gis.
Macha Allah. Mais li nga sañse dafa rafet.
Aha. Waaw, lii nag Fatima Prestige la, mooy sama ñaareel xaritu jëkkëram. Waaw, moo génn fii.
Moom loo wax mu ne ñaareel bi. Sey ñaareel bi, mais lim la ñëw rafet na, macha Allah.
Non, mais moo ñaw ñaw bi. Moo génn fii, moo tax c'est normal.
Maanaam moo la waajal daal.
Ah waaw, moo ma waajal.
Moo la waajal.
Xam nga dank suuf boo ko jëlee gas ba mu xóot ne ko ca mente ganewul dafa dëkki. Yére bi daal del si fi mu jógee woon rek. Ki ko ñaw moo ko war a ñaw, ki ko sol sol.
Ana awa yaay?
Awa yaay mi ngi fa, maa ngi koy nuyu moom tamit bu baax a baax. Moom
Gars yi nee nañ da ngaa jéng de.
Mon ami.
Non, jengu ma, xam nga sénégalais yi yenn saa yi da ngay wax, yenn saa yi da ngay wax li nga bëgg a wax, mais ñoom dañ koy jël xalaatee ko niñ ko bëgg a xalaatee, mais xalaat boobu ñu koy xalaatee loolu mooy jaay seen marketing.
Waaw. Leeral la loolu, foog nga leeral loolu. Waaw.
Loolu tamit faaw nga nangul leen ko. Mais man awuma kenn ku may jeng. Ki nga xamante ni bi dara dul dara moo fi ne, moo fi def lépp, indi lépp, kooku ku ñëw da nga ko cee fekk si. Comprendre nga? Kon ñun nuñ mën a am rek kooku moom la, parce que kooku yaay la. Ñun jenguñu, bokkuñu ci ñi nga xamante ni dañuy am daa toj daa, déedéet, du ma ko def.
Ndeysaan.
Aha.
Yow daal da ngay neexal rek. Gars yi di ko yóbboo nu di ko jëlee nu mu leen neexee. Ayca Sohaibou, kon ñu ngi lay jaajëfal di la kontaane.
Ayca, jaajëfal naa leen. Jaajëf, jaajëf.
Merci beaucoup. Jaajëf.
Jërëjëf mbokk yi, kooku moom mooy Sohaibou Télécom.
Ayca, am na solo. Kookoy Sohaibou Télécom, borom téléphone yi.
Moom tamit xale la waaye wane na ni jàmbaar la.
Jaa ngeen jëf.
Xale la waaye wane na ni réew mi boo doonee xale ak loo doon doon ndaw, boo góorgóorlu mën nga fee doon dara, mën nga fee tekki dara.
Waaw.
Question de gëm-gëm la rek.
Bilaay ndeysaan.
Loo nekk te gëmuloo ko, bu lee boo nga bàyyi ko.
Eh déedéet na
Bal nit da ngay am gëm-gëm. Da ngay gis koo xamante ni benn layu la yor teg ci ñaari socc, moom la démarré.
ay waay, imposé bi lu ko dal?
Nit yi dem ba yor boutique bu rëy.
Ay waay.
Waa imposé lu muy def nii.
Wan imposé bi fu mu jógee?
En tout cas man maa ngi félicité bu baax a baax Ñambur production.
Ana ma
Waaw, Tamsir Sega Ndoye, ndeysaan, borom Rufisque, moom tamit nit ku baax.
imposé puusal ne tuuti.
Waaw, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Xaw ma loo mel ni ku tex nii.
Wala Tamsir Sega Mati Ndoye. Waaw, kooku sunu xarit la, nit ku baax. Waaw, nit ku baax, nit ku bari valeur, nit ku bëgg
Man imposé bi xanaa añagoo.
Dégguma sax.
Waaw, añagoo kay.
Tëngéej, bëgg Rufisque. Tëngéej am ngeen koo xamante ni bu leen ne boo bàyyi ko xel bu baax a baax.
Naka tànk bi? Tane na.
Fu ngeen bëgg Tëngéej yegg rek mën na ko fa yeggale.
Yaa may dégg? Yaa may dégg?
Waaw, maa ngi lay dégg.
Lan moo ne si tànk bi?
Si biir combat bi la ma dalee.
Waaw.
Waaw.
Da ngaa ñëw imposé ko ba pare blessé.
Waaw, ma ñëw imposé, waaw. Waaw, ba pare blessé, waaw.
Mais tane na.
Waaw, mi ngi bàyyi.
Yaa ngi si ñaata combat?
Maa ngi si 11 combat.